Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Waaw, loolu wax naa ko bi ma ñëwee fii ci gàmmu gi ren. Dama wax ni Baye Niass daf ñoo jiitu trop, dafa am avance trop ci ñun. Xamoon tubaab bi, xam lan mooy ay projet am, te xam ni projet yooyu fi mu jëm mooy néewal doole Afrique. Moo tax moom ci gis-gisam jiitalul woon am réew, waaye dafa jiitaloon Afrique. Moo tax ñu bëri dañ naan li mu am taalibe Nigéria wala Ghana wala feneen moo ëpp li mu am taalibe fii biir Sénégal. Te ñun ñuy wootewu panafricanisme mooy tubaab bi nax nañu ba dagg suñuy réew ay daggitu réew yoo xam ne kenn mënu cee am doole. Sénégal 196 kilomètres carrés la, réew mu ndaw la. Gambie su ma juumul su bëree bëri 25 000 ou 27 000 kilomètres carrés la. Réew yu ndaw yooyu mënoo ci tabax ab puissance. Loolu moo tax ñun ñu ne dañooy woote panafricanisme, parce que laata tubaab bi di ñëw, boo jëlee suñu zone CEDEAO bi yëpp, empire Ghana la woon, empire Mali wuutu ko, avant boobu empire Songhai la woon wala empire Songhai moo mujjee. Donc ñun ñëpp dañoo bokkoon ci benn entité politique, amoon doole, waaye nax nañu ba tas ko. Loolu nag la bàyyi xamoon, moo tax bi muy bind naan l'Afrique aux Africains ak yeneen yi nga xam ne te mu feeñal ko ci doxalinam, daa di ne duñ ma tëj ci benn réew, fu ne mu dem fa samp fa daara, am fa njaboot. Loolu la ñu gis ni loolu dañ cee gis suñu bopp ñun politiquement. Exemple la, royukaay la. Te li ma leen di wax du waxu politicien, lu ma jëlee ci sama bopp la, parce que damay gëstu ci seen i bind. Képp ku fi kilifa diine damay gëstu sa bind. Te fu nekk kenn ku nekk fi nga gën a mënee ak li nga gën a génne ñu war koo mën a jëriñoo, ñu ngi koy xool di ci inspiré wu. Ba téere bii ñuy togg fi mu toll nii sax di ngeen ci gis ni lu bëri dañ wax ci yu jëm noonu. Kon dimension boobu moo feeñaat keroog, ndax defe naa Medina Baye feesoon na del, waaye boo ci génne woon ñi jege yeneen réew ñëw, boo moytul sénégalais yi du ñu mat xaaj bi. Kon loolu tam lu ñuy rafetlu la, parce que ñun gis-gis boobu la ñu am ci Afrique ni mu war a doxee.